Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Maty Sarr Niang, di akub chroniqueuse bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, biral na ay kàddu daal di tontu kii di Maître El Hadji Diouf ginnaaw ba kookee ŋàññee kii di Ousmane Sonko. Waaye tamit daal di lay ñaawlu ba fu dooleem yem taxawaayu waa FDR yi nga xam ne ñoom ne suba dañuy daal di amal akub manifestation, daal di koy jëmale ci luñ daal di tabb kii di Ousmane Sonko président de l'Assemblée nationale. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Maty Sarr Niang, kii di Maître El Hadji Diouf dafa biral ay kàddu daal di wax que ne daal dinay am lu tolloog 10 at biir Assemblée nationale, waaye ne actuellement luy daal di am biir Assemblée nationale gulet lay soog a daal di am, ndax kii di Ousmane Sonko dañ ko faa tabb président de l'Assemblée nationale te sax nekkul député. Nee na kàddu yooyee kii di Maître El Hadji Diouf daal di biral ne ba gannaaw suba du la musa daal di génnal benn article wala benn alinéa buy firndeel que ne kàddoom yooyee mu daal di yëkkati lu am la. Te ne kii di Aïssata Tall Sall, kullu sénégalais daal dinay xam que ne neexawul musta daal di ànd ak waa parti bii di Pastef. Waaye ne waa APR, ginnaaw bañ daan amal seen conférence de presse di ko doon jëmale ci luñ daal di tabb kii di Ousmane Sonko président de l'Assemblée nationale, kii di Aïssata Tall Sall dafa xamaloon sénégalais yi que ne moom du musa daal di bokk ci député yu daal di féetewoo ci kujje gi, ba noppi daal di dugal akub recours biir Conseil constitutionnel jëmale ko luñ daal di tabb kii di Ousmane Sonko président de l'Assemblée nationale, ndax ne si li ni mel waa Conseil constitutionnel dañuy daal di déclaré wu incompétent, te ne loolee moom moo mujjee daal di am. Donc ne Aïssata Tall Sall waxoon na opinion bi yàgg ka ne képp ku dugal recours biir Conseil constitutionnel da ngay daal di ñàkk. Donc ne kii di Maître El Hadji Diouf mën naa wax lu ko neex, waaye argument du ko daal di andi. Waaye tamit kii di Maty Sarr Niang daal di woyal ne waa opposition bi ci njiitalu waa FDR ñoom ne suba dañuy daal di amal akum ngandam manifestation ngir daal di contester kii di Ousmane Sonko lu ñu ko daal di tabb président de l'Assemblée nationale. Waaye nag ne lu leer ba am moom mooy que ne manifestation boobee donte amagul, waaye day daal di flop, ndax ne opposition seen wàllu bopp moom la population bi dégluwul, lijjantiwuñ leen te topp ñu leen. Te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne dernière manifestation bi nga xam ne moom la fi waa opposition bi daal di ootewu ci réewu Sénégal, ne ginnaaw bañ àggee ba ci cappaandaw ga, dañoo gis ñenn ci ñoom ñëwoon fu ñu waroon a daal di amal manifestation di oo ñeneen ñi di wax di aalu seen biir. Te ne loolee day daal di wane que ne ñoom seen wàllu bopp juboowuñ, méngalowuñ ay kàddu, dañuy wax li def lee. Waaye tamit ne leneen lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne askanu réewu Sénégal ñoo toppatut, lijjantiwul, dégluwuñ sax waa opposition bi. Ne amaana bu waxul woon que ne manifestation boobee dañ koy daal di amal suba, ñu bëri ci population bi yëguñ ko woon. Te ne waa parti bii di Pastef, ci bés bañ daan amal seen congrès bi, gis nañ fi sax ñu organiser combat de lutte, bëre nga xam ne ñëpp ñoo koy suivre ci Sénégal. Te ne ci bëre boobee Reug Reug daane na Boy Niang, waaye ne ñu ëpp ci Sénégalais yëguñ ko woon ci waxtu ba mu koy daal di daane, ndax ne waa Pastef ñoom ñoo doon organiser seen congrès. Ginnaaw li ni mel, kii di Ndeye Astou di akub chroniqueuse bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba Mimi Touré génnee gëmloo Sénégalais yi que ne waa parti bi di Pastef dañoo kar avant projet yi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dugaloon biir Conseil constitutionnel, daal di koy ngénte kut ko kut, te doom bi ñoom ñoo ko jur, ñoom waa coalition Diomaye président, kii di Ndeye Astou daal dina ko ciy tontu. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ndeye Astou, ne kii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu fi daan nekk premier ministre ci réewu Sénégal, ci la convoqué woon akub ndaje moom ak ñi nga xam ne dañoo daal di féetewoo ci kujje gi ci réewu Sénégal ngir ñu daal di waxtaan jëmale ko ci ay réformes constitutionnelles ci réewu Sénégal. Ne donte ndaje loolee ñu ëpp ci opposition bi ñëwuñu woon daal di koy teewee, waaye ne ci ndaje loolee amaloon nañ ay conclusions yi nga xam ne ñu ko teewee woon d'accord nañ ak ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci pouvoir bi. Nee nag ginnaaw ndaje loolee la kii di Ousmane Sonko jëlee woon conclusion yooyu ñu tiré woon, daal di koy jébbal son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di koy yóbbu conseil des ministres, bu paree ñu daal di koy yóbbu biir Assemblée nationale, daal di ko fiy voté. Waaye nag ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw ba mu jotee ci conclusion yooyu nga xam ne moom moo bàyyi ko woon ca primature ginnaaw ba fa Ousmane Sonko nekkee woon, ne kookee dafa jëloon ay arrangement personnel am yokkoon ko ci conclusion yooyu nga xam ne biir primature la bàyyee ko woon, ba noppi daal di koy dippee akub avant projet, ba noppi daal di ciy laaj waa Conseil constitutionnel lan moo ci daal di nekk seen avis. Ne ginnaaw ba waa Conseil constitutionnel joxe seen avis, daal di bonal yenn yi ci avant projet de loi bi.
Daal di baaxal yenn yi ne ginnaaw ba segg boobee amee la kii di Ousmane Sonko ak député yu daal di féetewoo ci Pastef jëlaatee avis bu Conseil constitutionnel daal di joxe, daal di koy soppi ak proposition de loi si bi nga xam ne dañ koy daal di baare ba kenn du ci mën dara, ndax ne proposition de loi boobee benn député mënu koo daal di song biir Conseil constitutionnel, ndax ne avis bi biir Conseil constitutionnel la daal di bàyyeekoo. Waaye ne lenn rek moom moo sabab kii di Ousmane Sonko daal di sàkku akub avis ci Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëmale ko ci proposition de loi boobee, te moom mooy que ne procédure bi moom moo tënk président de l'Assemblée nationale ngir mu daal di amal li ni mel. Donc ne même bu Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxewuloon avis après ultimatum bi nga xam ne moom la ko premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di lancé, ne député yu daal di féetewoo ci Pastef amoon nañu sañ-sañu daal di jël proposition de loi boobee daal di koy voté biir Assemblée nationale, te Son Excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du ci mën dara, waaye tamit député yu daal di féetewoo ci opposition bi duñ ci mën dara. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yi Mimi Touré biraloon daal di wax que ne doom bi ñoom waa coalition Diomaye président ñoom ñoo ko daal di jur, waa Pastef bu ko daal di ngénte coûte que coûte, ne demeewul noonu. Waaye ne doom bi waa Pastef seen wàllu bopp ñoom ñoo ko jur, waaye tamit ne ñoom ñoo dellu daal di koy ngénte waat. Ginnaaw li ni mel, kii di Samba Thioune, yaakub juriste bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, biral na ay kàddu daal di am akub dénkaane bu mu daal di dénk député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef, te ñu daal di dugal akub proposition de loi biir Assemblée nationale ngir daal di réviser constitution bi ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Samba Thioune, ne article 101 bu constitution réewu Sénégal, lu leer ba am moom mooy que ne député yu daal di féetewoo ci parti bii di Pastef, bu ñuy réviser constitution bi dañ ko cee war a daal di boole. Ne ci article boobee la ñuy daal di wax ci haute trahison ci réewu Sénégal, te ne article boobee amul benn définition bi nga xam ne daal di nañ ko ciy booleel. Ne lenn rek lañ fa daal di wax, te moom mooy que ne chef d'État mun nañ koo daal di topp ci réewu Sénégal bu fekkee ne daal dinay amal liñ dippee haute trahison. Waaye ne foofu la article bi daal di yem, ne définirul haute trahison, te tamit waxut peine bi nga xam ne moom la ñu war a daal di daan chef de l'État bu fekkee ne amal na ko. Ne lu leer ba am moom mooy que ne Niger di aku pays boo xam ne soriwuñu dara, ne haute trahison dañ ko daal di définir, te moom mooy bu fekkee ne dañ laa dénk nga amal ingérence wala nga jël ay secret d'état sa réew daal di koy jaay, wala nga daal di défendre intérêt wu boo xam ne dafa daal di opposé ak sa intérêt réew, wala nga daal di amal détournement de deniers publics. Waaye ne ci réewu Sénégal ba gannaaw suba kenn mënu laa daal di wax lan mooy exactement lan mooy haute trahison. Te ne nag li ni mel akum ngandam problème la, te ne loolee moom moo sabab muy oo député yi daal di féetewoo ci parti bi di Pastef ngir seen proposition de loi bu ñuy amal biir Assemblée nationale ñu redéfinir lañ dippee haute trahison ba ñëpp daal di xam lan la exactement. Kàddu yi ni mel la kii di Samba Thioune daal di proposé député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir, incha Allah.
Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.